Waa Saliou Diakhaté, ñu ngi lay politique nga ñëw fi vote si Jannatul Mahwa. Bi nga ñëwee fii vote yi, nan lay fi déroulé fii Jannatul?
Waaw, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonenteem, sant suñuy ñaari waajur, di sant suñu yaakaar si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Wax dëgg Yàlla, gis nañ ni li ñu gis nii, wax dëgg Yàlla, dal na xel. Te nag li ci kanam rawati bët, am nañu yaakaar, ñoo ngi ñaan Yàlla ci barke Sëriñ Tuubaa, Yàlla jox ñu ndam li. Rafet nañ ci njortu, li ñu war a def lépp def nañ ko, fi ñu war a jaar jaar nañ, fi ñu war a dem dem nañ fa, li ñu war a jëflanteeg nit ñi ci lu baax def nañ ko. Li ci des nag mooy jël yëf yëpp bàyyee ko sëñ, bàyyee ko sunu yaakaar Sëñ Tuubaa.
Ñu gis ne fii nit ñi daanañ gën a bari lii di ñëw di vote si. Lan nga mën a jàpp sa xel na moo ko waral mu xaw wéet nii?
Waaw, xam nga Touba nag dañoo baaxoo ñu bari bu ñu añee pare dañuy dem wote ji. Yaakaar naa bu ci kanamee tuuti, bu ñu añee pare di ngeen gis lu gën a bari gën a ñëw, ndax ñun man responsable yi ma dénk yi ma am rek ñu bari, yaakaar naa 7 heures ba tey ñu ngi dem di jëli ji nit ñi pour ñu ñëw di vote ji. Yaakaar naa kaar yu baree bari ñi ngi daw ci dëkk bi te ngir nit ñi di wote si. Bari na kaar yoo xamante ni ñu ngi xaar nit ñi añ ba pare ñu indi leen. Incha Allah, yaakaar naa daal di ngeen dégg ci Touba lu ngeen gëj a dégg, incha Allah, ci ay voix.
En tant que responsable bi nga ñëwee gis mbooloo mi ni mu mel, lan nga mën a jàpp sa xel dal na ci mbooloo mi ni mu ñëwee wala?
Waaw, wax dëgg Yàlla, su ma la waxee sama dëgg daal moom, tey moom Touba, tey moom sama xel dal na ci Touba. Wax dëgg Yàlla, am naa ci xel mi dal daal moo xamante ni daal yaakaar naa daal fii ak 18 heures bu tëjee bureau yi, Yàlla dinañu defal sutura, incha Allah. Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñooy bàyyi xel Baol TV, ñu taxaw ak kilifa gu mag muy Serigne Cheikh Mbaye Yaram, ñëwoon fii ci Jannatul Maxwa, ñëwoon voté si. Serigne Cheikh, nga woote ba pare ba génn, lan nga ñu mën a wax ginnaaw bi nga wotee ba pare?
Xanaa nag doyle bu ci bu wér a wér a wér ci ki fi nekkoon tey, ñaan ci baaxub Serigne Touba, yal na dem ak jàmm te bàyyi nu ci jàmm, ndax moom daal wax dëgg Yàlla nun li nu gën a naqari ci régime bi mooy soutien bi muy def góor jigéen ñi. Loolu daal ak li mu wax ni chefs religieux, ils ne sont que des simples simples citoyens. Loolu daal moo ñu naqari ci moom ba doyal nan sëkk sëkk sëkk, na dem a dem a dem, waaw.
Jërëjëf Baol TV, ba tey fii Jannatul Maxwa ñi ngi taxaw ak Cheikh Fall, nekk mandataire bu serviteur, ñu xam ko bu baax muy Pape Djibril Fall. Nga ñëw nga nekk fii tey Jannatul Maxwa, lan nga ñu mën a wax ci élection yi ni muy doxee fii ci Jannatul?
Waaw, ñu ngi lay siyaar, di siyaare waa Touba yëpp, di siyaare taalibe yëpp. Waaye élection yi moom depuis 7 heures ñun ñu ngi fi bi ñuy installé bureau yëpp suñu kanam la. D'ailleurs bi mu tàmbalee léegi amul benn problème la, wax dëgg Yàlla, ndax xool nañ ay quelques bureaux laa xooloon yoo xam ne am na ay manquement, ma signalé ko président bi, mais automatiquement lañ ko réglé, amul ñu beneen problème. Léegi nag li nekk suñu problème mooy dañu am ay électeurs yu bari dañuy ñëw wote woon fii législatif yi jàll, ñoom ñu wote fii, mais suñu dikkaatee war a wote waat dana leen seen tur nekkul fii. Man mu nekk lu ma jaaxal. Ñu am jafe-jafe, ñoom dañuy ñëw toog fii, duñu xam fu ñu jëm, parce que ñoom législatif yi jàll fii leen wootee, ñëwaat les pardon.
Ñëwaat ci local.
Waaw, ñëwaat ci local yi, mënuñu gis seen place ci bureau yi. Ñun leen fii mënu leen fee wootee, te ñoom wote woon nañ fii jàll.
Est-ce que tamit loolu yéen a ngi ci waxtaan ak kilifa yi?
Non, si déclaré nañ ko, man wax naa ko ñu ma fi nekkal ñëpp, sama collègue yi ma fi nekkal yëpp wax naa leen ko, mais yooyu lu passé mënuñu ci dara, parce que loolu bu nekkul ci liste bi mënuñu ci dara. Loolu signalé nañ ko ñëpp ñëw bi ñu nekk.
Gis nga tamit ne askan wi ñu ngi génn di wote comme ni.
Ci suba doon nañ ñëw, mais bi ñu demee ba 1 heure, 2 heures, 3 heures ba 4 heures bi ñuy door commencé ak génn, waaye diggante boobu moom daanaka kenn nekk fi moom, biir yëpp doon toog tëdd. Bi di julli jàpp jamono julli daal instant boobu gisoo kenn, mais boobu xëy na heure julli bi la ak tàngaay bi. Touba moom am na benn habitude du ndox bu naaj bu tàng bi, su nee ba tàkkusaan la ñuy door a commencé génn ba heure bi ñuy tëj bureau yi di door a tàmbalee rang. Mais ci suba moom vraiment génn nañ ba ay 11 heures midi, mais bi ñu demee ba ay 1 heure moom gisutoo kenn, ba jusqu'à 16 heures la ñuy door a commencé waat génn. Mais nag fi ne ñu ngi sax nit ñi génn ndànk-ndànk, mais am na yaakaar ñi daal dana jeex ci alhamdulilah, ndax fii moom amul histoire, amul xuloo, amul dara, am na jàmm, parce que daanaka ñi fi nekk ñëpp dañoo xamante, ñii feelan far, ñee feelan far, mais ñëpp xamante seen biir. Kon daanaka lu fi jër xuloo, xeex ak ñaaw amu fi. Électeur mooy dugg ci biir wote, bu wotee bu résultat yi génnee ngoon, ku gagné ñu xam ni félicité, xam ne yaa gagné, kenn ku ne liggéey nga nag. Mais ñu ngi am yaakaar ni suñu leader mooy jël ndam li.
Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko ndam. Di nuyu itam waa serviteur yëpp, di leen sant, di leen gërëm, di leen wax ne nii ngeen jàppee noonu la. Ñëpp ngi liggéey ci suba ba léegi. Sama coup téléphone bi fayut, ñëpp ñu ngi may woo. Fu ne nit a nga fa di jàkkoonte coono yeeg tàngaay weeg xiif beeg yëpp, mais kii nu àndal suñu leader jar na ko, parce que koo wax fii rek mu ne man de yarom ak i tegginam man moo tax mu neex ma. Ñëpp ko xam fii, ñëpp ko safo it, doonte ne ñoom ñu ngi woon feneen, teewul noonu lañ ko bëggee. Man damay wax ak ñu bari ñu ne ma bu doon fi ma nekk Pape Djibril Fall lay wotal ndax moom laa bëgg. Mu leer na kii même bu nekkee fee am na lu ko fa téye, mais bàyyi na kii xel lool. Loolu nag ndam la, yàlla nañu Yàlla defal ndam, defal ñu jàmm te may ñu victoire ci kanam tuuti incha allah. Jërëjëf, merci beaucoup Baol TV.
Mbokk yi bàyyi xel Baol TV ba tey fii ci Jannatul Maxwa, mu ñu taxaw ak Moussa Lo, nekk mandataire ci coalition Yewwi Askan Wi. Sëñ Moussa, gis nañ élection yi ni muy déroulé ba ñu xëyee ba léegi, lan nga ñu mën a wax?
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum waa Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax a baax, di wax dëgg Yàlla di kontaan. Élection bi mu xëyee fa ba léegi nii fii ma nekk nii muy Jannatul Mahwa, nga xam ne 25 bureau la. Wax dëgg Yàlla, bi ma xëyee ba léegi nii élection yi mi ngi dox normal. Wax dëgg Yàlla, li ma fi gis, nit ñaa ngi voté di gën dem seen yoon, benn problème amu fi. Wax dëgg Yàlla, bi ñu xëyee ba léegi daal ñu ngi sant Yàlla li laay war a sooli, ndax sant Yàlla ba 6 heures ba xam ne bu jotee ñëpp xam ne ñu tëj bureau yi war yi compter kenn ku ne, kenn ku ne li nga am nga jël ko yóbbu, nga xam ne lii la la Yàlla cëral. Mais wax dëgg Yàlla daal, sama li ma gis man laay wax, li ma gis laay wax, fii moom élection yi aw na yoon, muy Jannatul Mahwa 25 bureau, ma nekk fi mandataire coalition Wallu ak Yewwi Askan Bi. Di sant Yàlla nag parce que sama patron ñëw na fi, nga xam ne moo jiite sama coalition, mu Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly. Macha Allah, li ko war lépp ñu def na ko, ñëw na nemmeeku ñu, sant nañu, gërëm nañu. Li ñu sant mooy liggéey, bañ a tooñ, bañ a xuloo, bañ a indi benn problème, lu dul ñu wotee kenn ku war a gañe nga xam ne gañe nga rek, ku mën sa morom duba jeex na, wasalaam.
Ñu am lu ñu fi ràññee, ñu wax ne dafa bari ñoo xamante ni dañuy ñëw ba fii daan fi watee, bu ñu egsee ñu ne leen doo du ngeen fi watee.
Loolu moom am na fi, loolu am na fi. Man daanaka élection yi, ñetti élection yëpp man maay nekk mandataire fii, mais loolu am na fi. Bari nañu fi ñëw indi seen carte d'identité te mos nañ fi wote 2012 fa la ñu wote woon, mais depuis 2012 ba léegi nii ñoom mënatuñ fee wote. Élection présidentielle yi passé wote wuñ fi, élection locale yi passé wote wuñ fi. Loolu lépp sama kanam la ma fekk. Loolu nag war nañ ko wax ministère de l'intérieur, ñu xool fichier bi defaraat ko ba mu baax, parce que bari na, du fii dong la de, bari na ci Touba koo xam ne da ngay ñëw bëgg a wote, ñu indi sa carte d'identité, ñu la yow war a wote fii, te duñ la wax sax foo war a wote. Loolu xam nga kañ la fi commencé woon? Ñi fi wote woon 2012 ba léegi nii am na ñaari élection yi fi am, élection présidentielle am na fi, élection locale am na fi, kenn mënu fi wote, kenn xamul ñaata nit. Loolu moom mooy gàllankoor bi moom. Loolu moom ñu ngi koy naqarlu di ko wax ministère de l'intérieur, fichier bii nañ ko defaraat, parce que bu ñu bëggee élection aw yoon nañ defaraat fichier bi, parce que Touba ñu bari mënuñoo wote ndax loolu. Maa ngi nuyu ñëpp nag, di siyaar ñëpp nag, di jaajëfal ñëpp nag vraiment. Merci beaucoup. Merci, merci, waaw, jaajëf waay.